Sunu Borom defal nu ndaje mi bañ a nekk sunu mujj ak daje. Te it weer wi nu ko defee it, li ci Yàlla dëxaleef ci ab jullit koo xam ni dana nangu ab weeru kooram, Yàlla na nu ko ci Yàlla defal te nangul na ko it. Xam naa wax ju gàtt lay doon rek, mooy ci kàddu Sëñ Basiiru dafa wax ni mbooleem am di jàmm ñi ak xarit yi ñëpp a ngi fi, nga xam ni mën nañ cee lim ñu bari, waaye daanaka buñ ko tënkee it mu matale, ndax mel na ne mi ngi guddi ni mu ko waxee léegi. Te am na ñoo xam ne waroonoo dem fu sori. Bu ko defee ñu présenté leen wala ñu nuyoole leen ak sunu kilifa di Sëriñ Ahmadou. Xëy na mu xam la muy bëgg lan lay da am solo ak ku koy bëgg ci wan yoon ngay jaar. Bu ko defee noonu ko sëñ Modou waxee, Cheikh Ahmadou Bamba Sylla mi ngi fi, waaye sunu kilifa yi Sëriñ Abdul Xaadir Bousso ñëw na ànd ak Sëriñ Modou Mbacke ak Sëriñ Saalihu Kundul ak rakkam joo xam ni moo koy jàppale ci daara ji, di sëriñ daara bu mag. Kuréelu Nabi Loof bi ñu ngi nii jugee ba Touba Kokki, ñoom it ñëw di ay soppey Seydina Muhammad. Sëñ Sawru ma nga nee toog, sëñ Lamine Thioune ni ñu ko waxee, Cheikh Moustapha Mbaye moom daal maa ngi jéggulu sax ndax sëñ Xaadim ñaan ak mbokk taalibe yi mu ànd. War naa demaat ci gën a sori ni waxtaan nag li ci neex wala ñi bëgg a enregistré danañ enregistré, ñii noté danañ noté, ñi nga xam ne mën na noo déglu te Yàlla mën loo leen ak jàpp. Ndax benn waykat dafay wax ni asamaan li muy laal suuf bariwul.
Balaa moo yéegaat.
Loolu nag mooy buñ tàmbalee waxtaan bi, mbokki taalibe yi, loolu ñu ngi leen koy yelwaan yéen ñëpp, maanaam ñu ànd ceeg ak dal gu mat sëkk ba kenn ku ne ci noonu bu kis la. Kon nag maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp, di leen baal, di ñaan ci Yàlla mboolem li ñu ci nar a def lépp, Yàlla ñu ci Yàlla defal dégg bu ànd ak topp. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Ahmadou Mbacke.
Jërëjëf. Kon mbooloo mi nu maas déglu ñu ñëpp, waaye di bëre cant ak ngërëm sëñ Mbàkke mii nga xam ne dafa jógee ba jël boppam nag def Alaaji Basiru mi mag, def ko nijaay, def ko baay. Basiru waxoon na ma ne ma santal ma sëñ Mbàkke, gërëmal ma sëñ Mbàkke. Mbàkke kër yaruma ko ba mu kimi ba xamu yoon rek am teraangaam bàyyi ma. Sëñ Mbàkke bëgg na Alaaji Basiru, fonk Alaaji Basiru, fonk kër gi, fonk njaboot gi. Su ma ñëwee wàcce. Kon nu bokk déglu rek sëriñ bi Mbàkke Balla bale si sëñ Mbàkke Maram. Yàlla dogal na yaay kilifa jotaay bi, ñoo ngi maase di la déglu, kon bu kenn noyyi.
Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci suñu mbokk mu baax mii di Serigne Bassirou Touré, di jaare ci moom di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yépp, te li ma fi indi indi leen fi muy li nu booleeg sëñ Bassirou, te mooy bëgg Rasulullahi sallallahu
alayhi wa sallam.
Sëriñ Bassirou, Yàlla da ko def mu am tawfeex bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo nu boole, moo ko booleeg itam ñu bari ci ñi ma gis ci jotaay bi. Kon cofeel googu nga xam ne moom am na ci tawfeex, Yàlla na nu ko Yàlla boole nun ñëpp.
Amiin.
Ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg yonente bi tawfeex la, tawfeex la joo xam ni du ñëpp a ca mën a àgg. Kon ku ko Yàlla defal rek, defal na lu rëy rëy nag, ndax mooy buntub ngëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax ne laa yuminu ahadukum wala laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Maanaam ngëm ci boobu mënoo ko am. Laa yumin, laa jooju Oustaz Mouhamadou Lamine ñoom xam nañ ne laa jooju day dàq mbooleem xeetu ngëm. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain.
Mooy bala nga am dara ci ngëm da nga bëgg rasulullahi, mu gënal la sa jëmm, gënal la say waajur, gënal la sa njaboot, gënal la lépp lu may moom. Li fekk àggu foofu dëgg dëgg ngëm mënoo ca àgg. Moo tax nit yàlla yi ñoom dañuy wax ne léppi ngëm ca xolub rasulullahi la ne. Huwa udnu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminina. Yuminu lil muminina mooy ngëm gi nuy gëm nun dafay royaate ca xolub yonente ba dugg ci suñu xol. Li nga xam ne nag mooy jàppale sa xol ak xolam ba nga mën a am dara ci ngëm googee mooy bëgg ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu ngëm. Moo tax mu ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Sayiduna Umar ibnu alxataab radiallahu anhu, Buxaari nettali na ne Sayiduna Abdullahi ibn Hisham moo wax ne dañoo mas a ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi di dox, ñu topp ci moom. Nee na mi ngi jàpp ci loxol Sayiduna Omar radiallahu anhu. Nee na ñuy dox ba mu yàgg, Seydina Omar xam naa xol ba féex, mu ne ko yaa rasulallahi la anta ahabu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ne ko yow rasulullahi de fi mu ne nii yow laa gën a bëgg ci lépp lu may sama jëmm ji daal yaa ma ko gënal. Nee na yonente bi ne ko laa walladi nafsi bi yadihi xatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Yonente bi ne ko loolu baax na, waaye nag des na de, bala ngaa am ak mat dëgg-dëgg de dama laa gënal sa bopp. Am na riwaaye boo xam ne da wax ne da ko daa jël loxoom teg ko ci dënnam ne ko li fee gënalu ma la sa bopp, gënalu ma la sa jëmm ak segoo. Seydina Omar nag fa saase nag fa la ko ngëm tàbbi nag ci xolam, fa la ko leeru bëgg yonente bi tàbbi, mu giñ ci yàlla wallahi la anta ahabu ilayya min nafsi ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko giñ naa ci yàlla fi mu ne nii moom yaa ma gënal saa bopp. Mu ne ko nag al aana yaa Omar, al aana yaa Omar, al aana yaa Omar, mooy kamula imaanuka yaa Omar. Ne ko yaa ngi door agsi. Moo tax bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy rawante, ci la ñuy rawante. Nit ki mën naa nekk jullit te du nekk mu'min, xam ngeen mën ngaa nekk jullit di julli di woor, waaye dëgg-dëgg ngëm tëbbiwul sa xol. Loolu gis nañ ko ci alquran, suñu borom nettali nañu ay gaay yoo xam ne qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Mooy yéen ay muslimoon a ngeen, yéen a ngi julli di woor def jëfi saahir yëpp, waaye dëgg-dëgg ngëm tabbeegul seen xol. Walamma yadxulu liimaanu fi qulubikum. Imaan boobu nag li koy tàbbal ci xol mooy bëgg rasulullahi sallallahu
alayhi wa sallam.
Moo tax ñu gis Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu moom dafa danaa wax ne bëgg rasulullahi farata la. Bëgg rasulullahi nee na wasalli dëban ala man xubbuhu furida, maanaam bëgg rasulullahi farata la ci jaam bu ne. Ak murid li ci jiitu mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mën ci ñàkk. Te loolu am na tegtal yu baree baree bari. Suñu borom moo wax ne qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yaatiya allahu bi amrihi wallahu laa yahdi alqawma alfasiqin. Foofu dafa wax ñoo xam ni seeni doom moo leen gënal, moom lañ gën a bëgg ci yonente bi, ak ñi nga xam ne seeni soxna ak seeni wayjur ak seenu giir, mooy famille yañ bokk.
ñu teewlu waxtaan wi
Bu fekkee ñooñu ñoo la gënal, ñoom nga gën a bëgg ci yonente bi, ci mujjug aaya bi sunu borom da leen a xaw a tëkku, fatarabbasu xatta yatiya allahu bi amri, teg ca wallahu laa yahdi al qawma al fasiqina, nga xam ne ñoom ak fisq mi ngi ci ñoom. Foofu lañ xamee kon ne bëgg rasul lay moom daa mënta ñàkk ci ab jaam. Bëgg rasul lay nag am nay màndarga yoo xam ne moom lañ koy xàmmee, nga xam ne kum ne ci yow nga war a sant yàlla te dox wéy, ndax ab tàmbali la, tàmbali la boo xam ni nit ki bëgg rasul lay moo ko may mu bëgg yàlla, te bëgg yàlla moo lay may nga mën a seey ci moom, seey ci yàlla nag fa la wilaaya ak tàmbalee.
Moo tax bëgg Rasulullahi am nay màndarga yoo xam ni yu mat a xam la. La ca jiitu mooy def bëggug Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom ngay jiital ci sa bëgg-bëgg. Li Sëñ Tuubaa daa wax: wa maa yaabaahu abaahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa maa yaabaahu abaahu. Nee na nabiyuna al Mustafa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na moom laay dàkk ci lépp, te lu mu bañ bañ naa ko, lu ma bëgg it bëgg naa ko. Moo tax ci ginnaaw mu wax ne wa maa abaahu yaabaahu. Kon yonente bi ak bëggam gënal la sag bëgg, nga jiital ko. Li Sëñ Tuubaa daa wax ne wajaal hawaaya taabian li sunna, nga xam ne bëggam, bëggug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la jiital ci bëggam. Maanaam lu neex yonente bi rek neex na ko. Loolee itam bokk na ci màndarga yi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li feeg yow mbir mu ne boo ca xamee la yonente ba tànn, la yonente ba bëgg, mu gënal la yow leneen lu mën a doon rek ci say tànn ak say bëgg ak say bëgg-bëgg, xamal ne yow bëgg nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu suñ borom misaal na, leeral na ko ca muhaajiroon yi ba ñëwee Madinal Munawwara, ba mu leen di tagg wax na ne wa yuuthiruuna ala anfusihim, mooy ithaar, nga xam ne yonente bi moom lañ jiital ci seeni jëmm, moo leen gënal seen jëmm ak bëggam it moom la ñu jiital ci seeni bëgg-bëgg. Ñaareel bi mooy roy ko, ndax bëgg Rasulullah day jur nga roy ko, jéem koo roy. Ñaar yooyu nag bokkuñu, bëgg ak roy ñaar yooyu bokkuñu. Am na ñu koy jaawale te bokkuñu, waaye bëgg day jur ak roy. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. Maanaam bëgg Rasulullah day jur topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Topp Rasulullah nag ci la njéggalug suñu borom ne ak cofeelug suñu borom tabaraka wa taala. Loolu la suñu borom wax: yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dunubakum. Bokk na ci màndarga yi bëgg Rasulullah itam mooy jikkowoo ay jikkoom, jéem a jikkowoo ay jikkoom, ndax yonente bi mooy ki gën a rafet jikko, ba suñu borom tagg ko ci jikko, wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Waaye jullit bi nga xam ne dafa bëgg yonente bi war na jéem a xam ay meloom ak i jikkoom yu rafet yi, muy koy jéem a melowoo. Gis nañ ku mel ne Sayyiduna Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, yonente bi mas na ko wax ne ko: yaa bunayya in qadarta an tumsiya wa tusbiha wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin fa faal. Summa qaala lii: wa dalika min sunnati, wa man axya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kaana ma'i fi ljanna. Seydina Anas nee na yonente bi dama wax ne ma soo mënee sa xol bii de doo ci ëmbal kenn ab safaan, na nga ko def, ndax loolu dara ëpp ko solo, te ci sama sunna la bokk, te sama sunna ku koy dundal aljana noo fay bokk fu ne ëllëg man ngay àndal. Ba tey bëgg Rasulullah itam bokk na ci màndargaam mooy tudd ko lu bari ak di julli ci moom lu bari. Koo gis waxtu wu ne waxtaanam yépp yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, xam ne kooku ku bëgg Rasulullah la. Koo gis itam muy julli lu bari ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi dañ daa wax ne julli ci yonente bi moom gën jaa néew bis bi moom 1000 yoon moom mooy li ci gën a tuuti, ndax mooy tax mu am jeexit. Ku mel ne sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir mi, li tax ma jàpp ak xam ne bëgg na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy bis bii nga xam ne moom lay màggal tey jii, di ko fàttali ci fàttaliku ganeek Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi ñu bari xamuñu woon sax ne ci la yonente bi gane. Moom màggal na ko ca hijriya, datu hijriya mooy ca gàmm ga, waaye datu tubaab bi itam muy 20 fan ci weeru avril bi ñëwee gis nga mu màggalaat ko. Loolu màndargam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom jugut ci xelam. Am ñoo xam ne bis yi dana jàll, dana ñëw ba jàll te duñu yëg sax ne yonente bi ci la feeñ, waaye moom mi ngi koy bàyyi xel ci at mi ba agsi ci bis bi mu def ci bernde yi ak xéewal yi mu ci def jox ko ñi ko aajowoo ngir jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu màndargam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boole kook nag li nga xam ne xam nañ ko ci moom ci diggam ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam bokk na ci màndargaam mooy Am cofeel ci moom, namm ko itam. Ki bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dana dem ba àgg ci dee du dox digganteem ak moom, maa ragal dee du dox digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Li feeg àggoo foofu nag mënoo am tawfiix yi. Masalan, xam nga am na ñoo xam ne fii ci àdduna la ñuy gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw, te yonente bi moo wax ne ku ko gis ci ay nelaw faw di nga ko gis ci lu ay nelaw. Man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada, li anna seytaanu laa yatamathalu bi ak laa yatakawwanu nii laa yatazayya bi. Ay riwaayaat yu bari moo ci am, mi ngi ci Buxaari ak Muslim ak yëpp. Mooy ku ko gis ci nelaw faw di nga ko gis ci lu nelaw. Am na ñoo xam ne bu ñuy waaj a faatu foofee lañ ko gisee. Am na ñoo xam nag di danañ ko gis lu yàgg ci dund gi te faatu du ak seegul. Waaye am cofeelu namm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu ci la ñu rawante. Gis nañ Sayyidina Bilaal ibnu Rabah, nga xam ne moo doon noddal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man sax damay wax léeg-léeg ne moo doon bëkk néegu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fi ne yonente bi lu masaa am ci alal moom la koy denc. Ku masaa ñëw di laaj Bilaal la lay booleel. Léeg-léeg yonente bi dem ba lim yor lépp mu joxe ko, te am ñu ñëw di laaj, mu wax Bilaal ne ko demal lebi. Lebam boobu ni ñu ko xamee, am na benn góor gu yahood goo xam ni mas naa ñëw, nga xam daa lebal Bilaal loo xam ne ci yonente bi la jëmoon. Bis mu ñëw fekk ko fi muy nodde, mu ne ko dama lay jaay fayoo ko bor bi. Ba jàppante jaag moom mujj yonente bi doo ko fay. Bilaal ku jege woon yonente bi la sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw yonente bi, bu fi yonente bi jógee keroog la mujj nodd. Seydina Abu Bakr Siddiq digal na ko, waaye da ko wax ne ko bu fekkee ba nga may goreel bëgg may nodd loo moo taxoon mën na maa nodd, waaye bu fekkee nag da nga maa goreel ngir Yàlla, bàyyi ma ci sama sago, ndax ginnaaw Rasulullah dal mënatumaa nodd. Ndax bu ma saat nodd ba wax ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, du mën a wéy, du mën a wéy. Mujj na sax mu génn dëkk ba dem Saam. Ku ne xam ne Bilaal dundam gépp Saam la ko mujj ne. Genn guddi nag la tëdd guddi gént Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yaa Bilaalu ma haadihi l jafwa, maanaam lu tax ba léegi seet si woo, yaa ngi foofu rek Saam, lu tee nga ñëw Madina. Wax ne ci guddi gi la takk mbaamam mi mu yoroon, soxna si fekk boobu xëy na mag jëm na mag, gis ko mu kot koti mbaam mi fex ba takk mbaam mi wuti Madina Munawara. Ak guddi la fa àgg. Bi mu fa àggee, wax nañ Sayidna Xuseynu ak Sayidna Xasan, jamono ay tuut tànk lañ, ñoo ko gis fekk ko ca xabru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, toog fay jooy rek. Ñu ne ko nag, ñu ñaan ko ne ko faw nga nodd moom ci fajar gi. Fajar googee ba mu noddee, bi mu noddee Madina gépp a yëngu, ndax dañoo jàpp ne yonente bi daal del siwaat ngir kàddoom gi nga xam ne ci yonente bi lañ ko gëj a dégg. Bilaal moomu, cofeel gi nga xam ne moom laa wax ne màndarga la ci ñi bëgg yonente bi, nga xam ne waxtu dañuy namm dem ci yonente ba. Bi muy faatu, ne bay faatu, ginnaaw ba dafa delluwaat Saam, waaye bu ne bay faatu soxnaam dafa toog ci wetam. Fekk booba ni ngeen ko xamee rek, kuy waaj a faatu léeg-léeg mbir mi day maanaam léeg-léeg nga xëm ak xëmbaliku. Waaye soxna si bi muy jooy di wax naan waa xusnaahu, waaw njàqare li fu ma koy waxee, sama njàqare li, sama mettit bi fu ma koy waxee. Wax nañ ne Bilaal da daan def léeg-léeg mu xam, waaye daa jege ximbali ko rek ne ko da ngay wax ne waa tarabaahu, maanaam nga xam ne xew mbégte mi fu ma koy waxee ngay wax gadan alqal ahibata Muhammadan wa sahbahu, maanaam suba laa nar dajeeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga naan njàqare lii da ngay wax xéewal gi fu ma koy waxee ngay wax, mbégte mi fu ma koy waxee, loolu ngay wax. Ngay wax ne waa tarabaahu gadan alqal ahibata Muhammadan wa sahbahu. Cofeel googu nag mandarga la ci mandarga yi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te loolu moo nekkoon ci saxaaba yi ba ci taabi'oon yi. Gis nañ ko mel ne Sayyidina Xaalid ibnu Maadaan. Xaalid ibnu Maadaan, soxnaam, doomam ju jigéen ki ñuy wax Abda, daana wax ne moom bu ma saa di tëdd guddi gi bala moo nelaw, daanaka da nga koy dégg muy lim rek, di tudd turu yonente bi, di tudd saxaaba yi, Abu Bakar, Omar, Ousmane, di leen lim kenn par kenn, di wax ne ñooñu dey ñooy samay cosaan, humu asli wa fasli, ñooy sama lépp, wa ilayhimu yaxinnu qalbi, sama xol ñoom rek la sopp, bëgguma lu may dajeek ñoom.
Xamatuma lu may def ci àdduna ndax ñoom ñëpp dem nañ, sama gaa yooyu. Bu ko di tudd turu yonente bi ak saxaaba yi kenn par kenn. Taala shawqi ilayhim, ne sama ne daal namm gi ma leen namm daal mi ngi waaj a yàgg daal, ëpp na daal. Fa ajjil rabbi qabdi ilayk. Bu ko dee nag buy waaj a tëdd day ñaan sunu borom ne ko yàlla nag ma jël daal yóbbu ma ca gaa yooyu daal, yàlla nga jël sama bakkan ma fekki sama gaa yi. Xatta yaglibahu naw. Loolu la daa wax ko waxaat ba kii. Kon jëmmi cofeel googu yi bokk na ci màndargay bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Boo soppee Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wa salaam, ngëneel ak xar baax ak leer ak barke fu mu mën a nekk day xotteeku gëw la aw la. Bëgg yonent bi àdduna mooy lépp. Teraa ngay àdduna ak ilaaxira ci bëgg yonent bi rek lañ ko mën a am. Moom képp moo nu mën a dimbali, Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wa salaam. Allah ji, sant naa Yàlla bu baax ndax yaa ma dimbali. Bu ma bëggee yonent bi sëg bëgg laa ko laa awee. Yàlla na nga gudd fan te wér ci barke yonent bi, yàlla na barke doole.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Nanu wax la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Adi Rasulullah.
Ñoo ngi guddal, waaye bëgg rasulullahi moom noonu lay def ci jàmm. Gis nañ saxaaba yi seen bopp, am na ñoo xam ne jàmmaarloo nañ seeni doom ngir bëgg a xeex ak ñoom ci xare. Am nañu sax ñu faat seeni mbokk yu leen jege. Sayyidna Umar ibnul Xattaab ca xaswatu Badrin, nijaayam da ko séen rek song ko ne ko yow moom maay jàmmaar la yow. Nijaayam la ju bokk ak ndeyam, keroog moo ko faat. Gis nañu Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, doom ja Abdullah ibnu Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, Buxaari nettali na ne nga xam ne mooy rësul munafiqina, moom baayam daa ñëw ci yonte bi ne ko law shita la ataytuka bi ra'sihi, sama baay day xam naa aw melom ak lam def lépp, waaye bu la neexee ma indi la boppam fii tey, ma dem dagg bopp ba indi la ko. Sayidna Abu Bakar Siddiq ca xaswatu Badrin gis na doomam ne ko yow moom kaay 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 nu jàmmarloo, ndax yow moom ginnaaw gëmoo xanaa nekk ca yéefar ya, moom doo xeex ak kenn, man ngay xeexal. Kon te loolu ànd gi ñu ànd ak yonente bi, te bu leen fàtte ne njëlbeenu lislaam julli yeex nañ koo farataal. Bu ngeen seetloo am na 10 at yoo xam ne julli wàccu. Xam nga julli Isra wal Mi'raj foofee lañ ko farataal, donte njëlbeen nga am na ñu wax ne daan nañ julli ñaar rakka ak yu ni demee, waaye jëmmi farata bi ñu koy farataal moom loolu am nañ 10 at yoo xam ne julli farataal lañ ko. Koor moom xam nga Madina la, nga xam ne boobu jaamu Yàlla yëpp amagutoon. Boobu li ngay def mooy da ngay jébbalu rek nag bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kese. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nii ko Xaalid ibnu Ma'daan waxee mooy sunu cosaan. Na xam ngeen ne li wér ci xadis boo xam ni nit Yàlla yëpp dañ ko wérlu, nga xam dañoo xam ne saxa kashfan, donte moom mën naa bañ a wér ci nattukaay yi, mooy li Yàlla sàkk yëpp da leen a sàkk ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu xadisu Jaabir boobu Abdurazaq indi ci musannafam bi, laaj Sayidna Muhammad ne ko lan la Yàlla njëkk a sàkk? Mu ne ko nuura nabiyika yaa Jaabir, nuura nabiyika yaa Jaabir. Maanaam leeru yonente bi, mbooleem li Yàlla sàkk lépp ci biir leeru yonente bi xam nga ci la ko sàkke, mooy matière bi njëkk. Waalamu anna fiikum rasulallah, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Yooyu ñu ngi koy wax ni waaye neexut a tekki. Mi nga kon jëmmi rasulullahi nun danoo cosaanoo ci moom, bàyyi ko ci moom, muy ruuxu kawnu bi moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Seen jëmm yi dafay am ruux yoo xam ne bokkut ak jëmm ji, day am loxo, am kii, am tànk, am xel, am kii, yooyu yëpp nag bokkut ak ruux ga nga xam ne mooy doxal lépp, nga xam ne dara ump ko itam. Xudóor boobu nag mooy xudóor an nuuraani al muhammadi ci kawnu bi. Boo seetloo mbindeef yëpp a ko xam. Misaal mi mooy mën nañ ko misaal ci dattu garab boobu nga xam ne ci la daa wéeru di xutba benn bisub ajjuma. Xadis bi Buxaari ak ñëpp nett lañ ko, xadis amul sikk, saxaaba yu bari ñoo ko nett. Benn bisu ajjuma boobu bu masaa di xutba ci ajjuma daa toog ci wet, daa taxaw ci wetu dattu garab bi. Waaye nag saxaaba yi defaral ko ab minbar.
Ca la bàyyee nag di taxaw ca dattu garab boobee, dem di taxaw ca minbar ba. Benn ajjuma daa génne néegam rek, romb dattu garab bi, dem taxaw ca minbar ba. Waa jàkka jépp dégg dattu garab bi di jooy, di jooy jooy yoo xam ne jàkka jépp ko dégg, ba nga xam ne yonente bi daa wàcce ci kaw minbar ba, ñëw teg ko loxo, mu doog a noppi. Gis nañ taxaw na Uxud, Uxud yëngutu. Yonente bi ne ko: "Usbut Uxud, taxawal yow Uxud, maanaam saxal, ndax ab yonente moo nekk sa kaw akub siddiq ak ñaari shahid." Uxud moomu yonente bi dara wax ne jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, maa montagne la woo xam ni dama bëgg ma bëgg ko. Moo tax bi yonente bi taxawee ci kawam, ñu gis mu yëngutu, yonente bi këdd ko ne ko: "Usbut Uxud, fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidaani." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yàlla na ko Yàlla fayal te may ñu tawfeex yi bëgg ko. Waaw, Sëñ Tuubaa moom ni mu bëgg woon yonente bi, loolu danaay wax ne moom xawma ci ndendam. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa moom léppam rasulullahi la woon. Bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg da ko daa giñ. Xam nga nit ki mën nga ne bëgg naa yonente bi rek, te boo ko waxee ñëpp gëm ko, rawatina Sëñ Tuubaa. Waaye moom da ko daa giñ ci Yàlla, wax ne: "Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi."
sallallahu alayhi
Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna benn bànneex moo fi am, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lenn fi neex muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn taarit moo fi am, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne moom yonente bi moo doon lépp ci moom. Nga xam ne jëmmam ji bu wéradee benn saafara la am, muy Muhammad. Xolam itam bu wéradee benn saafara la am, muy Muhammad. Maanaam benn médicament mooy li koy faj ci wet yi, mooy faj jëmmam, mooy faj xolam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi.
Mbakke.
Nga xam ne moom moo yonente bi moo doon léppam. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati.
Mbakke.
Nga xam ne yonente bi nee na tudd ko ak tudd turam, ne loolu mooy sama wéttalu xol, mooy sama mbégteem xol itam, mooy leeru sama xol, mooy leeruk samay cër itam. Taaha suróor yi sarmadan, loolu la daa wax. Gis nañ dundam gépp dog koo jox ci liggéeyal ko ci ñeenti anam: ci di dund sunnaam, ak di jàngale diineem ji, ak di ko tagg, ak di julli ci moom. At mi da ko xaajoon ñeenti xaaj, juróom ñaari xaaj bokk. Juróom benn weer yii day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi ca des day julli ci moom. Sëñ Tuubaa dañ gis njabootam gépp Muhammad leen tudde sallallahu alayhi wa sallam: Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadilu, Muhammadul Bachir, Muhammadul Muxtaar am na ci ñaar, Ahmadu am na ci ñaar, Assaalixu sax Muhammad la ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam, ak Muhammadul Yadali, ak ñëpp Muhammad daanaka.
لم يبدو مثل المصطفى محمد وجارا في البرايا سمد.
Nga ni.
مدلنا الإسلام والكفر ما وبالنسعة لكل سماء.
Est-ce que
يقول بسير والباطن من أتى لله في كل زمن خدمته عن العيوب عن سبت والاستقامة وصفا وعبد. لبان كون المسوى، لبان كون المسوى رئيسا لكل من قد فضل روسا. قل قدماه فوق كل رقبة من سخار القرى كل من قبا. محمد المثال لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لا يريد.
Loo siyaadatu lool bara yawma alastu walada safa huwa nabi wa rasul wal qalil wa wanabi wal imam wa dalil bara badi min xayri jamal wasanna al qudus an xayri kamal kawnu nabi al muntaqa muhammadi xayril wara muxtaari nda sammadi siyaaratil madinatil munawwara sol ama so baqa in sawara.
Jërëjëf Fall. Addee Seydina Mohamed Alaaji Basiru Touré la ko jox am nangul. Bisimilah Mbacke Ball.
Sëñ Bassirou mel ne buñ ko toppee mën naa gudd. Waaw, moom yonente bi moo doon léppam moom. Moom bëgg gi mu bëgg yonente bi, bëgg xar baax la. Moom fu mu wax ne bu doon am ñoll da cee naan ba xamatul fu muy taxaw. Sakirtu min xamri mahabbati nabi.
Mbakke.
Fala azalu fi tana bi mutnibi. Boo gisee may way rek te taxaw, dama mandi ci bëgg Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bu doon géej dama koy lab bari ci baxri mahabba. Moom daana wax ne mësta tëdd guddi gum géntul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Imam Malik mooy jëmm joo xam ni moom biir Madina daw fa soli daal, daw fa soli daal. Am na ñuy wax sax ne li ñuy wax dem wanag daw ko defee ci dëkk ba, day génn dëkk ba bu ko soxlaa lu mel noonu. Bu masaati jàngale itam mboolem xeeti fànn yëpp lay jàngale, waaye bu àggee ci xadis yonente bi moom day soluwaat laal loj ko dem, loj ko dem toog a toog nag jàngale xadis Rasulullah.
Mbakke.
Te ca biir jàkka yi yonente bi xam nga ko la ko daa jàngale. Imaam Malik mooy imaamu daaril hijra, nga xam ne moo doon jiite ci jàkka yi Madina Munawwara. Fi mu ne Abdullah ibn Mubarak yaakaar naa moo ko nettali, wax ne mu ngi ci Shifa bu Qaadi Iyaad, wax ne mas nay wax ab xadis, jiit ronu ko, fett ko lu xaw a jege 16 fett, waaye raf sax defu ko. Nee na bi mu noppee ñu laaj ko: waaw, li nga moom xanaa jiit ji doon fett yëgoo ko? Mu ne yëg naa ko, waaye nag li ma doon nettali waxi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mënu du ma ko rek.
Est-ce que
Loolu mooy ngirum Malik mi nu boole. Nga xam ne kon la ko booleeg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa képp ku mu jàpp rek am na lu leen boole, te Rasulullahi lay doon. Boo gisee ba ci alquran sax, ñun riwaaye bi ñuy jàngee mooy riwaayatu Wars, qiraatu Naafi. Naafi ba tey imaam Malik dana wax ne qiraatu ahlil madinati sunnatun. Loolu la imaam Malik daan wax ne qiraatu ahlil madina sunna la, maanaam yonente bi daana jàng ci njàngin yi ñu xam yëpp, waaye li ëppoon lu mu doon jànge mooy qiraatu Naafi. Naafi dëkkoon foofa, jàng ci Malik, Malik jàng ci moom itam, mu jiite ci jàkk jooju lu xaw a jege 60 at, jàkkay Madina. Naafi moomu dafa mës a tëdd guddi, maanaam moom danaa def bu toogee di jàngale nii, làmmiñam, gémmiñam day bon ni gëtt gu neex da ci xeeñ. Benn bis ñu laaj ko: waaw, loolu lu ko sabab? Mu ne dama tëdd guddi gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma ŋaal ma ŋaa, mu tifli ci sama gémmiñ. Boobaak léegi nag xet gu neex googu, gëtt googu teqali ko wut ak sama gémmiñ. Kooku itam gis nga aw ay njànginam, ñaari riwaaye la am, mooy Xaaluun ak Wars. Moom mooy njàng bi muy dem rek. Waaw, bu dee ci tasawuf moom da ci am tariqa boppam boo xam ni ma ngi ko jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca ndigalam. Kon Sëriñ Tuubaa noonu la demee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbakke.
Mën nañoo daaneel wax rek ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko tawfeex la, bëgg ko itam ci la lépp tàmbale, ndax jaam boo xam ne Yàlla ko bëggal boppam, ndax suñu borom ni ngeen ko xam ne amul benn jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom dana koy def. Jaamu Yàlla bu ñuy def, bu muy def moom suñu borom amul, ndax moom la ñuy jaamu, moom la ñuy jublu ci jaamu yi. Waaye wax nañ ci alquran ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Wax ne wax nañu ne dana julli ci yonente bi, salaatu ala nabi moom dana ko def moom suñu borom. Loolu rek lañ xam lu Yàlla def ci jaamu, luñ mën a maanaam du jaamu sax moom ci moom, maanaam bu ko suñu borom defee du doon du tudd ak jaamu Yàlla ci moom, ndax moom la ñuy jaamu moom. Waaye loolu rek lañ xam lu muy def ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam noonu danañ koy def. Digal nu itam nu fekk si ko, sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye saxaaba yi biñ laajee yonente bi naka la ñuy jullee ci yow, dana leen da ngeen di wax ne allahumma salli Allahumma salli mooy Yàlla, yow Yàlla na nga def salaatu googu ngay wax. Maanaam ba léegi nun julleegun fi ne salaatu ala nabi nun defagun ko. Salaamu moom ñëpp xam nañ lu mu doon, waaye salaatu moom Yàlla rek moo xam lam ci jëm. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li may daaneele mooy xëy na ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam itam am nañ cër bu rëy ci bëgg ko ci fanam yi mujj. Xam nga daa def guddi gi léeg-léeg day dem siyaare ji fa ñuy wax Baqiya, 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 siyaare ña fa ña jiitu. Yoonam yu mujj tem ànd ak Abu Muwayhiba, ba mu génnee Baqiya, ba mu siyaaree xabru ya ba génn, dafa wax Abu Muwayhiba ne ko ci xadiisu imaamu Ahmad ak ñeneen, dafa wax ne ko: "Wadidtu anni law laqiitu ixwaani", aka neexoon ma dajeeg sama soppe ya, sama xarit yi. Am beneen riwaaya bu wax ne: "Mata alqa ahbaabi", kañ lay dajeeg sama soppe ya? Am na soppe yoo xam daal kañ lay dajeeg ñoom, xawma kañ lay giseeg ñoom. Am na riwaaya boo xam ne da caa wax ne: "Ana ilayhim bil ashwaaq, ana ilayhim bil ashwaaq." Abu mooy nee na saxaaba yi laaj ko: "Xanaa ñun du ñooy sa soppe yooyu?" Mu ne leen: "Yéen samay saxaaba ngeen." Ne ko: "Samay soppe sama ginnaaw la ñuy ñëw, sama ginnaaw la ñuy ñëw, te ñoom ni ñu ma bëggee, maanaam yéen da ngeen a am ndimbal ci bëgg gi ngeen bëgg, gi ngeen ma bëgg ak ànd bi ngeen ànd ak man, waaye ñoom nag sama ginnaaw la ñuy ñëw, te ndimbal li ngeen am duñ ko am." Mu ne dana wax: "Wa ixwaani alladina amanu wa lam yarawni", maanaam ñoom dañ may gëm te duñu jot a am dajeeg man, nga xam ne dañuy sopp may bëgg a gis, nga xam ne kuñ ci ne woon nga joxe sa alal ak sa njaboot ak li nga am lépp ci àdduna te teg bët Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu jaral la ko. Ñooñi yonente bi daal leen junj wax ne ñooy ñi ko gën a sopp ci li Yàlla sàkk. Yàlla na Yàlla boole ñu ca ci darajey sëriñ bi, darajey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Ahmadu, ñu ngi jégalu, dañoo bëggoon nga dimbali ma rek naa ñu diggante Seydina Abubakar Sadiq ak yonent bi, ndax tey jii bis bi day bis Seydina Abubakar.
Ah, tey jii.
Waaw, ndax yonent bi altine la ko woo, talaata la ñëw ci diine lislaam.
Waaw, macha Allah.
Dañoo bëgg nga dimbali ñu rek.
Sëñ bi, li tax mu wax la ko.
Waaw.
Dafa am takk bu mu def.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa gën a àdduna altine.
Waaw.
Léegi xam nga talaata tey bi daa tombé le 20.
Waaw.
Léegi dañoo ne Seydina Aboubacar comme ci deuxième kooku deuxième Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it talaata la gën a àdduna 13 fan. Yonent bi altine 12, Aboubacar 2 at ci ginnaaw, moom it mu gën a àdduna ci weeru gàmmu talaata 13 fan. Alaaji Musaa xam ne koy Léegi nag boo xoolee kon day mel Aboubacar talaata 13 fan, talaata 20 fan tey day doon génn.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Loolu de man moom seetlu ma ko woon loolu yi. Seydina Abubakar nag moom bu ñuy wax bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki ko jàngale woon dëgg dëgg moom. Maanaam fi mu ci àggoon, monsieur Fouta gis wax dëgg Yàlla ko ko jàng. Loolu sax moo ko def siddiq, as-siddiqul akbar. Loolu moo ko def. Man cee jël misaal bi yonente bi gàddaay, moom tàggu na yonente bi ba tey bëgg a gàddaay, yonente bi ne ko xaaral rek. Soxna Aïsa radiyallahu anha ak Asma bintu Abi Bakrin Siddiq wax na ne keroog bi yonente bi ñëwee bëccëg, yonente bi guddi la daa ñëw ca kër ga, waaye benn bëccëg lañ gis rek yonente bi fëgg, ñu ubbi, ndekete yonente bi moo ñëw. Bi mu ñëwee da wax Seydina Abubakar ne ko kat waajal, dañuy dem gàddaay, Yàlla jox na ma ndigalul ma gàddaay te yow laay àndal. Waaye nee na keroog laa xam ne nit dana bég ba ay bay jooy, ndax yonent Seydina Abubakar nee na bi ko yonente bi waxee loolu, mu ne ko ndax kon nooy ànd? Mu ne ko waaw, yow laay àndal. Nee na mu daal di bég bañ gis muy jooy moom Seydina Abubakar Siddiq. Gis nañ biir gàddaay gi itam bu ñuy dox, Seydina Abubakar day def léeg-léeg mu dox jiitu yonente bi ci kanam, léeg-léeg mu dem ci ginnaawam, léeg-léeg mu taxaw nekk ci wetu ndeyjooram. Yonente bi laaj ko li ngay def lu mu doon, mu ne ko léeg-léeg sama xel day jàpp ne am na ñu nar mën naa am ñu ñëwee ci kanam, moo tax may gaaw dem ci kanam. Am na ñoo xam ne itam mën nañu damay ragal ñu ñëw ci ginnaaw, moo tax léeg-léeg ma rek ma dem ci ginnaaw, léeg-léeg ma rek noonu la ko topp. Gis nañ am na sàmm bu ñu romb.
Ñaan leen soow ba ñuy dem Madina Munawara. Nga xam ne boobu Seydina Abubakar, boobu dañoo dem ba xiif bi metti. Seydina Abubakar dem mu lijjanti ji, romb ab sàmm, fexe ba am fa dara ci soow, indil ko yonente bi. Waaye ba mu koy nettali dafa wax ne yonente bi dafa naan a naan xattar tawaytu fa shariba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xattar tawaytu, maanaam yonente bi moo doon naan waaye man maa màndi. Gis nañ bi ñu demee ca xunti ma itam, wax na ne moo jiitu dugg ci biir xunti bi. Yéreem yi mu yoroon la simmi, dagg ko, sakke ko pax yi, waaye mu des ñaari pax yoo xam ne sëkk ko. Nee na bi mu ko xoolee gis ko, mu teg ci tànkam. Yonente bi dugg ci biir, fekk yonente bi guddi ga ko jiitu xam nga nelawul. Bi mu duggee rek dafa jël lexam mu sell ba teg ko ci luppub Rasul Seydina Abubakar, tàmbalee nelaw. Waaye Seydina Abubakar fi mu teg tànkam ci pax mi, ndekete jaana nekk ci biir. Jaan ji cof ko, cofaat ko ba mettee ba metti nag, ronqooñam moo génn rek dal ci lexub Rasulullah. Loolu mooy yee Rasulullah sallallahu, waaye bëggutoon a yëngu sax di ko yee. Bi Seydina Muhammad laajee ne ko lii lu mu doon, mu ne ko jaan moo nekk fii. Nee na waaye yonente bi moo tifli, moo maanaam moo ko tifli ci tànk ba rek, jaan ji wàcc. Nee na bañ xëyee mu laaj ko ana yére yi nga soloon, mu ne ko moom laa sakke fa am. Wax na ne bi ñuy yëg ci xunt mi itam, wax nañ ne da ko boot, ndax xam nga ñi fa dem dinañ ko xam. Xaaru sawr, xaaru sawr maanaam ay kilomètres la ci kaw daanaka, daa naqare yéeg. Xam ne yonte ba mu yéegee ba ci kanam, am na ci boo xam ne da ko jël boot ko, maanaam mooy murit bi gën a rëy ci bi gën a rëy murit bi ne ci waaye moom mooy Seydina Abubakar Siddiq.
أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء، رفيق النبي المصطفى قار أنبأه. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء، رفيق النبي المصطفى قار أنبأه. أبو حفص الفاروق سرواه نادل يسس دين المصطفى إسساسيو.
Yàlla taas ci seen barke ñoom te defal nu tawfeex yi, bëgg leen daraja Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Ahmadou. Maanaam li mën a wax rek ci sunu yëg-yëg ak te jàpp naa mooy yëg-yëgu ñëpp, mooy xolu ñëpp sedd na. Te it yaakaar naa ni ñun ñi fi newoon ci njëlbeenu wax ji, li ma waxoon ni dañoo bëgg ku nu dolli ci maam mahabbatu rasul. Nit bu bëggee bëgg dara, faw mu am lu mu ci xam, wala ñi ko jiitu bëggoon ko, ñu naw leen ca seenu doxalin, ñu yee leen ca seenu bëgg yokk. Tey mën na noo wax ni ñu bari ci nu.
Bu si yéen ñu jàpp ak yooyu ma yemoon ci diggante bi rek ñu ko waxee. Ah, Yàlla dogal 20 avril man maa ngi ko doon màggal te xaw ma woon ne 20 avril la. Maa ngi ko doon màggal te xaw ma woon ne 20 avril la. Bu fekkoon na daara yooyu ma doon wax daara sëñ Cheikh Sow, man waajaloon leen pour ñu gàmmu, te altine boobu man bàyyi woon xel ne 20 avril la. Nga xam ne dimanche ci guddi laa xam ne suba mooy 20 avril. Bi ma xëyee ci ëllëg sa, Yàlla dogal sëñ Mbacke Diop, maa ngi ko woo téléphone di ko wax ne ko tey la 20 avril de, na nga ko fonk. Sëñ Mbacke Diop wax ne ma waajal naa ko nii ngir am na lu ma toppatoo kër ga pour ñu màggal ko. Li may waxee ak sëñ Mbacke ci la ma woo moom mii téléphone, mu nekk ma gént bu mu am ci yoor yooru 20 avril bi, xamal ma ne ma ba gént Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci kër gi, ñu ne dafa lu bi saa day gën a si Basiiru Ture. Nee na bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee daf maa jox tàndarma ma lekk ba mu des ñaari moom mi ma may ko ko. Léegi nag yooyu daje yëpp nag moo waral ma ne kon naa jàpp 20 avril bi. Loolu mooy li nga xam ne moo ko sabab daal. Ñu di ci yaakaar tawféexu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba ak Maam Cheikh Mbaye ak suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ginnaaw Yàlla ñoom ñooñu maanaam toxantal ba ñu am yëg-yëg bi di ko di xeeñ Yonent bi. Jéggalu bu baax teewaay bi, ñu ngi sant mbokk yëpp teew fi, di ñaan sun borom tabaraka lépp loo xam ne wàcc def ci aw yiw ñu bokk ko ak ñëpp rek. It maanaam suñ cofeel ci Yonent bi Yàlla na suñu borom tabaaraka taala ci mbaaxam sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, di ñu ko yokkal saa su ne. Yàlla bu ci saytaan am aw yoon, yàlla bu ci àdduna am aw yoon.
Amiin.
Ñu koy ñaan ci waram yéen bi sax, di jéggalu ñëpp, di sant ñëpp bu baax.
Macha Allah. Kàddu yi am na.
Rek doy na lépp. Kon ñun boo ñëwee ci ñun duñ ci doyal wax, buñ sañoon da ngay nekk ak ñun rek, ñu lay déglu ngay waxtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, di waxtaan Sëriñ Tuubaa ak yonent bi. Ndax loolu am na benn bindkat bu taalibe maam Cheikh bu doon wax naan xubbi lahu fataxali jumlal funoon. Bëgg gi mu bëgg sëriñam tax na mu ubbil ko fànn xam-xam yépp, muy way ci arab te jàngul arab. Kon bëgg dafa am solo. Bëgg googu nag moo nu boole ñun ñëpp. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala liggéey bi ngay liggéey lislaam nga am ci, nga dem ci ba am ci la kawe sa njort. Am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér wér, ndax sëriñ bi moom dama koy waxtaan ak Ahmad léegi, ma ne ko Sëriñ Tuubaa boo ko bëggee te yaakaar ko te di ko liggéeyal, dabal teraanga loo gis jarul ngay jiiroo sa wàll ko ci. Ma ne ko waat Sëriñ Tuubaa bu lay teral aw ma fu ma ko def du leen tàqale. Waaw, noonu lay def ay taalibe. Waaw, noonu la ko yonent bi def it. Waaw, yonent bi da ko loolu ñu naan ségrégation ci baatu tubaab. Su demoon bay am, yonent bi moo ko defal Sëriñ Tuubaa. Waaw, moo ko jël teg ko fu mu tegul kenn. Ba ci dugg moom yéene naa ko, bu dee compte bi moom ci moom la ñu yéene naa ko, waaye moo gën ñu koy ubbil koo xam te dara du taxul yéene waaye poñetu àdduna te saa yu ko defee nit di ko ubbi muy am ay par jour di collecté ay millions par jour ndaw ñi ba nga xam ne war nañu def moom Mariama Mbàkke donte ni ñoom compte boobu mën nañ ko bañ a ubbi sax, nit mën naa ubbi compte ba pare di dugal seen loxo mu ngi tasaare diine. Ba sëñ bi naan xam naa waxtaanu koor bi sax dootul am yooyu da koy moom lañ waxtaan ci saa si moom loolu dama cee xaw a kii di ko xam naa noonu la doon di sant suñu borom bu baax a baax liggéey bi ñu ciy ubbi ba nit ñëpp mën cee jot. Kon loolu ñaan Yàlla nga lu kawe sa njort. Nit nag war nay bàyyi xel dafa foor. Waaw, bëgg moom dafa foor. Nit ki nga bëgg rek moom la Yàlla di boole. Te nit ki nag atarda an takuna rafiqa xawmin lahum zaadun wa anta bi ghayri zaadi. Nit waroon na nga ànd ak mbooloo moo xamante ni kër gëm jëm wala dëkk ba jëm, kenn ku ne am nga sa yóbbal. Bu ñu wàccee ci garage bi, kenn ku ne yor sa mbuus. Bu mahabbatu rasul dafa bokk, mooy maye ci àdduna, mooy maye ci àllaaxira. Loolu ma wax na ko ci jël alam bi lépp loo am ci àdduna Yàlla mu ko am ci umma rasulillah. Am na sëtam boo xam ne ñu wax naan inal muraad asalaam bihi. Moom darajaam la ko amee. Kon liman bi xubbi nasiitu layla wa zahfan wa fiddatan wa xarira Sëriñ Tuubaa àdduna yonent bi su demoon ba nar cee dal wala weñ gu koy gaañ rikk dama may ba jël sama lam bi teg ko ci suuf bi door ci Yàlla. Sëriñ bi neex na meloon ci digg fonk lépp. Waaw, moom ni ko sëñ Axma waxee. Waaw, moom ni ko sëñ Axma waxee lépp ngeen ci leneen Yàlla bëgguma ko ñu yeneen. Kon daal loolu lañ ci doon rek, ñu ngi ci sant suñu borom bu baax a baax, ndax xam naa ni képp ku fi teew rek am nga ndimbal suñu borom. Mooy jëf ci suñu borom gën a fonk. Borom xam-xam jotaayoo moom tey bu ñëwoon toog ci jotaay bi waxul defu dara rek, yëkkati kàddoom yu tedd yi jëmale ko ci mbooloo. Loolu ndimbal la. Ñaan Yàlla mu yàgg ko fi lu bari bari ziar suñu Cheikh Bamba. Dëgg Yàlla moom ñu ci ñaan Yàlla mu yàgg ko.
Jërëjëf. فوسيلتي والمتبع أمدنا الماء خمن أسى لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جمع الاسم فادراي وناجو يغني عن افتراي. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن اللسان لنلام. يزور خطي في كل سنة وخيرا من خدمة مساسنة.
لم يخف كون المدء والإبل روضتي والبيت سار وإلى وعلى آله وأبل آل الآسل رافي ما يريد في مكة والمدينة بلا فتر ولا كدر، آمين يا رب العالمين. سرية طيبة تجدد نهج النبي المصطفى تجتهد، ذرية طيبة تجدد نهج النبي المصطفى تجتهد، ذرية طيبة تجدد نهج النبي المصطفى تجتهد، ذرية طيبة تجدد نهج النبي المصطفى تجتهد.